Bi yëpp, commune rurale Fandène ñu ngi lay sant si acte bi nga def, rawatina Kër Thiem Souaré, parce que Kër Thiem Souaré ñu bëree nga fa amuñu woon kayit, te ginnaaw Yàlla yaa tax bañ am kayit. Mën naa ni lii pas commune rurale Fandène rek ñoo ko soxla, mais Sénégal yëpp ñoo ko soxla. Te niñ ci am ñun waa Kër Thiem wala commune rurale Fandène niñ ci am grâce à toi, yow yaa tax. Kon donc ñun amuñu sa fay, dañ lay sant, ndax lii doonul lu ndaw, ndax ñun kenn mënalu ko sa bopp fii. Kenn ku nekk boo ko doon lijjanti sa bopp pour nga am ko, c'est un problème. Yow yaa si taxaw def si côté bu nekk nag, taxawaay ba mucc ayib nga ci def, malgré Mame Gor Sylla mi ngi sa wet di la taxawul ci côté bu nekk, mais lu mu si def yëpp ñun xam nañ ko, wax nañ ko, ndax sonn nga si trop, lu ne daj nga ko si lii, def nga sa alal, def nga sa temps, def nga si lépp, jéego boo ci def yëg nañ ko. Waaw, lii yombul. Ñun nag ñu ngi lay sant. Amul fu mu am na fu mu commencé daal, mais amul fu mu yem. Kër Thiem moom yàgg nañ laa sant moom, loolu moom dañ koy répété moom, yàgg Fandène yëpp moom, Fandène yëpp yàgg nañ laa sant, loolu moom dañ koy répété. Waaw, département Fandène yëpp, département bi yëpp xam nga li nga fi def, ñëpp xam nañ ko. Waaw, lii firnde la, sama këyit a ngi nii man, malgré aw ma woon këyit, maa ngi liggéey université, aw ma këyit. Chaque instant maa depuis ay 2005 ba léegi maa ngi fa di fa liggéey, mais aw ma këyit. Comprendre lii yow yaa tax ma am ko tey. Waaw, maa ngi lay sant bu baax nag.
Man mii aw ma woon kayit, man mii aw ma woon kayit, man mii aw ma woon kayit, waaye yow sa toogaay moo tax ma am kayit.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, ñun waa Kër Thiam moom rawatina. Ndax la nga def Kër Thiam, nit toog na ba jóge fa te defu ko fa. Courant ba, ndox ma, à cause de toi yow mii la. Li nga serale suñu xol Kër Thiam, yal na la Yàlla serale sa xol.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ trop, ndax ñun ñi fi nekk ñi ñëpp amuñu woon kayit, te yow mi yow yaa tax ñu am kayit. Sama carte d'identité ngi nii, mu ngi nii ci sama saak. Demoon naa bay bëgg a tukki, ñu ne ma boo amul carte d'identité, barke Rasulaay, yow yaa tax ma am carte d'identité ak kayitu juddu. Yal na Yàlla seral sa xol.
Waaw
Ñaanal waa Fandène ñëpp am ko rek.
Ak waa Fandène.
waaw, incha allah, jërëjëf, yal na Yàlla mottali si yéene rek.
Ñëpp ñaan mu la am. Jox ko kayit gi, monsieur le ministre. Ah, Njaxate témoignage yow yéen waa kër.
Waaw, Ñun waa Kër Demba Ngoy dañuy gërëm monsieur le maire, monsieur le ministre Augustin Tine.
Kër Demba Ngoy.
Même Kër Demba Ngoy Pël, xam nga ku nekk xam na sunu mbokki pël yi dañoo baaxoo di màngaani te duñu wuti kayit. Mais ci toogaayu monsieur le maire Augustin Tine, Kër Demba Ngoy Pël amul kuy dox nga dajeeg moom laajoo ko nga laaj ko carte d'identité mu la yoruma carte d'identité, amatul. Fi ne audience foraine bu amee fii, geneen dëkkay ñëw, mais Kër Demba Ngoy Pël wala Kër Demba Ngoy Jaxate ñun néew ko ciy gis. Kon boobu loolu dañ la ciy gërëm, monsieur le ministre, parce que yombul. Commune Fandène moom fi ne nii moom gàcce ngalaama, koo gis fi ne nii muy dox boo ko nee an sa carte d'identité dina génne jox la ko grâce à yow. Kon boo ñu lay sant di la gërëm ci loolu bu baax a baax.
Jox ko kayitam.
Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf. Vraiment ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant monsieur le maire, monsieur le ministre Augustin Tine, ndax lii mu def du Kër Thiam rek. Xëy na dañ na dañoo baax naan Kër Thiam ak Kër Demba Ngoy, mais Fandène yëpp la ko defal. Defal nag sax ñu dul Fandène, département bi ñëpp, ndax buñ nee audience mu dox ci fexe ba ñi amul kayit am kayit, rawat na ay magi jëmm yu nga xam ni amuñu woon kayit, ñu wutal leen kayit, topp ci bañ am carte d'identité ñëw bindu. Kooku vraiment monsieur le maire dañ lay sant. Xam naa ni daal président lim la dénk, wax dëgg Yàlla, lii jaadu na mu egg ci moom. Xam ne bu la joxoon benn def nga fukk ngir indil ko ndam, ndax nit ki amul kayit mënta dem mënta dikk, nga doxal ko, waxal ko, jàppale ko ba mu am li ko jafe woon. Kon monsieur le maire ñu ngi lay sant. Barki Demba Ndiaye audience élèves yi, ku ne xam na ne seen jàng naroon naa yàqu, waaye la nga ci liggéey ci Sénégal ba ci fii ñu yendu fa élèves yi, xale yëpp ñu wutal leen ay këyit, ñu war leen wutalaat. Kon monsieur le maire jërëjëf. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm.
Docteur yi wax nañ ñëpp a kontaan, docteur yëpp kontaan nañ.
Directeur yi kontaan nañ, ah ñëpp kontaan nañ. Ñun waa Fandène nag ñun amuñu sak fay, sak fay amuñu ko. Dañ lay ñaanal Yàlla gën laa jàppale ba lépp loo yéene ci Sénégal mu antu. Jërëjëf monsieur le maire.